Jege mooy
Très bien. Alors président, bëri na ci une benn pàcc ci opposition bi dañoo am ak njàqare, maanaam dañuy inquiété wu d'une instrumentalisation de la justice, et puis ñu ngi woo sax faf ñenn ñi, les magistrats, ñu rester fidèles à leur serment. Est-ce à dire que par hasard am na benn sentiment de pression bi nit ñi di dund sur la justice? Naka nga ko jàngatee, cet appel?
Man dama mës a gëm ne su fekkee ne dañu nekk ci réew moo xam ne république la, ñu choisir yoonu démocratie, nga xam ne du deret moo lay jox nguur, du doole moo la koy jox. Li la koy jox mooy ñu dem voter, nga ëppale ca carte ya, toog. Kon dañuy xam système bi nga xam ne moom mooy dox ci Sénégal. Lu mu dafa am ñoo xam ne ñoo yore dogal, mu tàmbalee ci ñiy wote, waaye dañoo tànn pencu ndaw askan wi. Askan woowu di wote dafa am pencu ndawam. Da ngay dégg sax ñuy wax pencu ndaw réew mi, mais du ndaw pencu, du pencu ndaw réew mi.
Du pencu ndaw réew mi.
Déedéet, ndaw réew mi président la. Ndax mooy représenter réew mi, moom ak ñamu yónni ca bitim réew. Pencu ndaw askan wi la. Gis nga, bu ñu delloo foofu rek, dina indiwaat beneen xeetu compréhension. Ñooña ñoo yore dogal. Président ak ñi mu tabb, mooy ñi mu nommé, ñoo yore doxal.
Ñi ñoo yore dogal, ñi ñoo Dëgg la.
ñi yore doxal. Mais ci diggante bi nag, dafa am ñu yore àtte.
Dëgg la.
Parce que gis nga constitution.
Kenn bokkul ak sa morom.
Waaw, kenn bokkul ak sa morom. Noonu lañ ko tëralee. Séparation des pouvoirs.
Pouvoirs, absolument.
Alors léegi bu ñu waxee séparation des pouvoirs, dafa am respect buy dox ci diggante pouvoir yi. Xam nga tey bu ñu nee constitution bi lii la. Constitution bi mooy wax relation yi war a am ci diggante institution yi. Wax relation yi am ci diggante institution yi ak citoyen yi, waaye wax tamit relation yi war a am ci diggante citoyen yi seen bopp.
Tout à fait.
Alors diggante institution yooyu ma wax ne respect moo ko war a lal. Kenn yilifu ci sa morom. Kenn dafa fekk kenn ku ci nekk dafa am loo yor. Kon su fekkee ne dafa am ñoo xam ne ñoo yore wàllu àtte, ñooña ñeneen ñi ne ci yeneen kuréel yi, yeneen pàcc yi, la leen war mooy la ñu leen dénk nañ ca ne.
Dëgg la.
Te bàyyi ñeneen ñi ñu def seen wàll.
Dëgg la, ndax ku ci nekk pouvoir la.
Ndax Yow bu fekkee yaa ngi ci li la war, yow doo yëg sax ni kuy àtte ngi fi.
am nga sa cëggal gu yooyu. Dëgg la.
Parce que yaa ngi ci li la war. Gis nga, boo nekkee ci li la war, da ngay mucc ci li la wër. Loolu mooy dëgg. Alors bis bu ne nag, depuis quelque temps, dañuy dégg kàddu bu nekk ñu koy yëkkati, di ko jëmalee ci ñiy àtte.
C'est ça, muy les magistrats.
Gis nga Mohamed, interroger l'histoire, musuñu maa convoqué te wuyuwuma.
Dëgg la.
Musul am. Liberté provisoire sax musuma ko demandé. Respect. Mas nañ ma wax ne kàddu bu ma waxoon ca France, te maa ngi doon doog agsi def conférence de presse, doon tontu président de la République bi fi nekkoon. Ñu ne ma lii nga wax moom, xamal ni yoon a ngi lay xaar fële. Ma ne non, cette convocation ngi lay xaar. Ma ne kon maa ngi doog a ñëw, mais je rentre demain. Ba ma ñibbisee, taxaw ci aéroport bi, gendarme bu ma gis ne la ana sama convocation. Mujj gi ma dem ci douanier di leen laaj sama convocation, ñu ne ma sëñ bi dimbali la ñu waay, fekk kenn woowu ma. Mais c'est pour wax la conception bi ma ci am. Mas naa nekk prison bi ma mujjee nekk prison ci quatre-vingt ci jamono Abdou Diouf, muy 98 99, pendant 6 mois. Ma dem ba ci biir ba nga xam ne le juge d'instruction clôturé na instruction ba estimer ne que l'affaire dañ ko war a renvoyer devant le tribunal correctionnel, donc dañ ma war a àtte. Ñu yebal ay kilifa, particulièrement ab kilifa, ngir mu ñëw waxtaan ak man ci bureau régisseur, ne comme ginnaaw ay jàmm léegi pour ma génn. Ma ne ko ngeen teg ko fan?
Ah oui, ci jamono jooju.
Oui, man ngeen teg ko fan? Ma ne leen génnuma.
Ñu wan la porte de sortie, nga ne génnuma.
Oui, parce que yow maa ngi ñu ngi dem ci yoon. Boo waxee dara, ki la war a woo woo la, am na sañ-sañu woo la. Fekk ñi ngi respecter les dispositions du code pénal et les dispositions du code de procédure pénale, dama wax sama nit ñi bu fi kenn manifester. Kenn gisul ba ma nekkee prison benn manifestation bu Jëf Jël organisé, woote wala mu def ko.
Lépp rek wàccoog dayoo bi justice am.
Parce que pour respect, pour respecter ñi nga xam ne ñoo yore loolu, parce que damaa bëgg comme damaa jóg doon wut, doon laaj, suñ ma dénkee, ñoom itam ñu respecté ma, keneen respecté ma.
Absolument.
Alors loola ma wax ko, ñu ne ma: ah, bu ñu la génnee nag? Ma ne bu ngeen ma génnee, loolu mënu ma ci dara, loolu mënu ma ci dara. Mais dama leen bëgg a wax ne bu ngeen ko defee, yéen seen bopp da ngeen di jalgati yoon. Dañoo mujj dem tribunal. Ba ñu demee tribunal, ci ñett yi ñu ma doon toppee, ñaar yi dañ maa jox dëgg. Mais loolu bu ñu demuloon tribunal, du xam nga du leer.
Du leer, absolument.
Waaw, léegi benn bi la ñu ma condamné, te en réalité bi ñu ma condamné, man mënoon naa ci topp, mais topp ma ci. Alors loola avant première alternance la woon. C'est pour wax la ni kon bu ma waxee nañu respecté ñi.
Très important.
Ci sama bopp laa ko tàmbalee.
Absolument.
Alors loolu mooy yoon. Bi nga xamante ni en 2011, il y a eu les événements du 23 juin, ba la ca topp mu am problème mu troisième mandat wu président Abdoulaye Wade, coow li bëri. Booba ma nekkoon ci diaspora bi. Ba ma ñibbisee le 11 11 11, muy 11 novembre 2011, dama wax ni coow li nan ko bax su dee bëgg nañ jàmm, ndax su fekkee ne Mohamed dafa ni Abdoulaye Wade am na droit troisième mandat, Alioune ne amu ko, ma ni mais am nañ ci droit ñoom ñëpp. Mais du ñoom ñoo koy àtte.
Très bien.
Du Conseil constitutionnel moo koy àtte.
Absolument, am na.
Mais pourquoi ñu war a wax ci loolu? Maanaam ki nga xam ne boo xoolee sart yi leer na naññi ne mënul bokk sax, am na droit déposer. Mais pourquoi ñu war a jël réew mi di reyante ci loolu? Ma ne à la limite mën nañu def leen mooy puisque problème d'interprétation moo am léegi, te kenn ku ne sañ na ni nii laa ko interpréter, nañ laaj peuple bi son interprétation.
C'est ça.
À l'époque dox naa dem ci kilifa yi. Maa ngi fàttaliku maa ngi dem, dama njëkk a dem ci sëñ Cheikh Sidi Makhtar, Yàlla na suñu borom yokk leeram, fekk ko ngànda kama àndal, dafa wax ba pare ci sama tur, mu ne na waxal boppam. Mais ba may waxee lii ne bu ñu wootee pour jàmm am ci réew mi, nañ ko defee nii, mais moom moo ma tontul boppam. Te gaa ñi miinuñu woon loolu ci moom. Ba ñu génnee, kii ne ma: ah, lii de miinuñu ko ci moom. Man leen ñoruma ko de, li ko ñor mooy jàmm jooju ñuy wax ci réew. Ma wër dem Tiwaawan, dem feneen ak feneen. Bi ma yegsee ba ci mosquée omarienne, bi ma ñëwee ba ci mosquée omarienne, mais falaa gën a yéemoo, ndax Thierno Mountaga dafa ne ma: léegi man li ma la mën a wax mooy na nga fexe ba lii may nar a def bu ko bañ. Mu dugal loxoom ci jibaam, génne 10 000 francs, mu ne ma: na nga ko yokkee li ngay doxee jàmm ji. Loolu kon c'est pour wax la ni nañuy sàkku jàmm.
Absolument.
Mais fan la ñu mujjee?
Fan la ñu mujjee?
Du Conseil constitutionnel moo décidé?
Absolument.
Nee na Wade am na droit nekk candidat, am na droit campagne, am na droit nekk candidat, am na ko, nekk na ko, campagne na, mais peuple bi décidé na à travers le vote, son interprétation mooy fii ngay yem.
Jàmm nañu.
Bu ñu defoon référendum di fa lay yem. Xëy na peut-être kon li ñu yàq lépp ak li ñu rey lépp ak li ñu kii du ci am. Moo tax ma ne il faut que nit ñi delloo si waat seen xel.
C'est très important.
Te ñu seet naka la ñuy lijjantee.
Très important. Alors président, Conseil constitutionnel boobu nga tudd dafa corriger entre guillemets l'Assemblée nationale bi nga doon tudd sànq, gis ne magistrat yi jarul ñu leen di woo di leen déglu à travers di leen auditionner par une commission d'enquête, ndax député yi ñoo ko sàkk woon. Alors loolu yow ba jàngat bi nga ci am lu mu?
Pour man waruñ ci woon sax dugg nag, mooy li ma wax léegi ci respect bi. Nit ki tamit même sax du loo mën rek sax def ko. Soo gisee ñuy xeex majorité mécanique, lu mel noonu ko waral, parce que dootoo sentir même le besoin d'échanger, de discuter, parce que da ngay wax mën naa ko.
C'est ça.
Mais alors que la promesse, c'était de mettre un terme au système.
La rupture.
Ba may démissionner Assemblée nationale En 2001, décembre 2001, ce qui s'est passé, c'était passé dans la nuit du 7 au 8 décembre 2001. Ba may démissionner Assemblée nationale, mais c'était pour dénoncer la majorité mécanique. Mais ba ma fay jógee, maanaam oto, gis nga sa oto bi ma yor sax jëluma ko, ascenseur officiel bi sax jëluma ko, damaa jël ascenseur u visiteurs yi, jël taxi ñibbi. Mais jamono boobu loolu laa doon dénoncer. Mu mel ne kon nul novi sub sole, comme disait Salomon, rien de nouveau sous le soleil. Li am solo mooy ñu xam ne dafa am ay pàcc. Pàcc bu nekk jox cër moroomam. Tey jii Conseil constitutionnel joué na rôle am. Ñi ngi koy, maa ngi dégg nag. Voilà, lu ne ñu koy wax. Mais bërki démb boo jaay bi nga xamante ni y avait le problème du report de la présidentielle de 2024, Conseil constitutionnel ba mu jëlee ay dogal yoo mu jël yu historique yooyu, mais ñi leen di xarab tey, moment boobu ñoom lañ jëloon def leen ay héros.